Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Tasu yaakaar mooy loolu, ndaxte kii nga xamante ne moo gën a gis ci image boobu, loolee moom la amal, ndaxte gannaaw ba nga xamante ne kii yore na entreprise am ba di fa commencé di yaxantu, di fa yor sax ay employé, waaye jaar fële ca gannaaw ñëw ni dongaañ la nga xamante ne moo fa nekkoon ci matériel boobee, daal di ko ni coppet di yóbbu. Loole nag buñ ko xaymaa mi ngi toll ci 6 ci ay millions gën gaa néew. Nekkaat leneen loo nga xamante ni lu doy doy waar la ci ni ñi nga xamante ne ñooy def jëf ju mel nii, faaw ñi nga xamante ne ñoo di ndawi takk der yi gën a yokk vigilance ngir waxtu woo xamante ne def nañ jëf ju mel nii ñu mën leen de teel dal di jàpp. Nekk ne ci lii nga xamante ne moo di caméra yi moo mujjee nekk nga xamante ne moo ko weer, ndaxte bu dul woon ak caméra yi moom du xam kan moo jël li nga xamante ne moo di matériel yooyu nga xamante ne moom la fa déposé woon.